Sall moom buy ñëw ci yow di approché wu loolu lay wax lekk na xaalisam. Directeur bu King Fahd Palace ci 2018 la dawoon. Entrepreneur bi di Mamadou Diop daal dinañu koy nag teg loxo. Li ñu koy toppee moom mooy escroquerie. Moom mooy escroquerie, ndaxte lu mu jot a daal dóor ci xaalis toll na ci 150 millions de francs CFA. Victime yi, comme ni ma leen ko waxee, bokk na ci patron bu King Fahd Palace, Mamadou Diop. Nag da doon wax ne moom dafa nekk un proche du président de la République, doon wax ne victime am yi dafay jaay ay terrain. Yenn yi mu ne mi ngi Parcelle, yenn yi mu ne mi ngi bande de filao fii ci Guédiawaye. Boo encaissé nag ba war laa jox kayit yi ba nga jox ko xaalis, moom jàppal ni doo ko gisati. Finalement élément wu commissariat bu Rebeuss ñoo ko appréhendé le 7 août bi, déféré ko devant le parquet. Ginnaaw ba ñu ko téyee nag, moom police bi dafa mel ni dafa am lu fa xewoon, ndax ba ñu jàg dégg ne jàpp nañ Mamadou rek, ku nekk day ñëw di xool si ndax Mamadou mi ko escroqué woon, mais ñi ñëw ñëpp gis nañu ne dañuy wax ne moom la. Pierre Mbow mi ngi déclaré ne Mamadou li mu lekk ci moom toll na ci 52 millions de francs CFA ngir jaay ko 13 parcelles. 13 parcelles yi nag mu ne woon mi ngi fii ci Parcelles Assainies. Samba Kébé moom nee na Mamadou lekk na ci moom 13 millions moom tamit. Modou nee na moom lekk na ci moom 15 millions. Am na keneen ku ñëw ne lekk na ci moom 8 millions. Xam nga yooyu ci million moom foofu la jaaree nekk milliardaire. Moom nag nee na xaalis yëpp jot na ko. Liñ koy tuumaal yëpp moo ko def. Mbir mi depuis 2016 nee na am na ko ko joxoon pour mu jënd ay terrain, mais boobu dafa nekkoon ci zone de recasement muy cité Limamoulaye. Beneen bi nekk ci Malika, beneen bi nekk ci bande filao bi ne fii ci Guédiawaye. Nee na signé woon na sax protocole d'accord bi ak ay communes yu Malika, yu Ndiarème Limamoulaye ngir projet de lotissement ci bande filao bi, waaye état bu Sénégal moom moo ko bloqué woon pour défaut de disponibilité du site. Loolu la wax. Bu ñu ko interrogé itam lan moo tax nga daw, ndax ba mu dawee itam dafa dem rek Gambie, fa la toogoon laata muy dellu soit Sénégal. Ba ñu defee itam fouille corporelle bi, fekk nañu ci moom somme 4 millions de francs CFA, fekk ci moom 4 téléphones portables, fekk ci moom 4 passeports yoo xam ne yépp bu ci nekk turam moo ci nekk. Bokk na ci benn passeport diplomatique boobu nekk ci turam, benn ordinateur portable ak ñaari passeport gambien boo xam ne benn bi benn gambien moo ko moom, mais beneen bi itam moom moo ko dajji moom. Kon jamono ji ma nga ci loxo procureur.
Ok, dealer bu mag la moom, parce que 4 portables, 4 millions liquide.
Ak 4 passeports, ak passeport diplomatique.
Ay passeport diplomatique. Kooku xaw ma nag, mais ku kii la daal, am na fu mu jafandu daal.
Am na fu mu jafandu, passeport
waaw.
Pour mën a lekk ci nit millions yi yëpp moom, arnaque bi ni je me dis que ku aay rek moo ko mën de.
Mën na de, moom dafa sax ñeme moom amul ku muy xaytool ku dul président. Nee na dafa proche président.
Te foofu am na fa problème bu mag.
Ah, xëy na président day porter plainte.
Bu porter plainte, diffamation, mu am problème.
Diffamation bi xew
mu yokk ci chef d'accusation yi.
Ah.
D'accord.
Leneen li mooy bébé bi fi lallandi woon te mu fàttu woon ci hôpital bi nga xam ne nag ñuy wax ne ay parents am démb def nañu conférence de presse. Ñoom dafa am lu ñuy sàkku, mooy ñu def ADN, parce que ñoom li lëndëm seen xel mooy yaakaaruñu kooku ba tey seen doom la. Dafa yaakaar dañu def ay moyens sàcc seen doom wala jël leneen ak leneen am ci yoo xam ne ko ci lal seen xel tey si daal. Ñu ne nañu def li nga xam moom mooy test ADN ci benn laboratoire indépendant ngir mën a assuré wu ci filiation yooyee. Di fàttali moom bébé boobu gis nañu ne dañu waxoon dañ ko dugaloon ci machine boobu, machine linge bi.
Machine à laver.
Machine à laver bi. Hôpital Abass Ndao nga xam ne nag wax nañu ne sax am na ñeneen ñu fa tegoon loxo ak yooyu ba ñu ngi ci loxo yoon ak lu ci munti am daal. Ñoom famille bi li ñuy sàkku mooy ñu daal di def test ADN. Di fàttali trois agents yu hôpital Abass Ndao arrêté nañu leen, placé leen sous mandat de dépôt ci cadre mbir moomee, rawatina ku jigéen ki doon garder salle boobu di salle kangourou te ñu fekk fa gone gi nag mu daal di dagatoo ginnaaw bu ñu ramassé linge bi te ñu ne dañu ko dugaloon ci machine à laver boobu. Ci mbir yooyu la ñuy jeexalee li gën a fës rek tëgg.
Xanaa ñu daanee ko rek Adji Sarr bi nga xamante ni ñu ngi wax ne dafa dem Angleterre, ngoone dañ ko yóbbu Angleterre, mais moom am na fi dossier ak Atepa en fait.
Waaw, man xam nga lu ma jaaxal, Ouzin. Aji dem na, aji daw na, aji réer na. Aji dem na Angleterre. Fan la aw? Kan moo ko defal passeport pour mu génn Sénégal? C'est des questions à poser de. Ba muy dem kan la àndal? Aji saa liggéeyul maak moom a yam. Fan la jëlee argent de poche ak billet Angleterre? Xam nga billet Angleterre du caaxaan, Angleterre du marché te leen de.
Du da ngay ñëw dem dugg ñëw noonu rek de, da ngay am billet d'avion. Di nga am réservation d'hôtel. Di nga am argent de poche, n'est-ce pas? Di nga am visa. Ah, Adji de mën na lu ñu mënul ñun.
Mais par rapport ak je vais pas dire profil am, mais ci li muy courir ci ay risques ci wàllu insécurité bu fi nekkee. Est-ce que nekk
Moo man, mais yow yaa ngi dox ci mbedd bi.
Waaw.
Yow.
Waaw.
Dafa am ku la laal?
Non.
Dafa am ku la saaga? Dafa am looy tiit aw koñ bi wala koñ bi da ngay dox bëccëg?
Non.
Yaa ko liggéey. Ku nekk li nga liggéey loolu ngay am.
Waaw, mais loolu moo tax man la au delà de moom li nga jàpp ni yow, parce que appréciation la en fait, li nga jàpp ni liggéey loolu la liggéey, loolu lay am. Mais par exemple nguur gi wala état du Sénégal mën nañu jàpp ni pour sécurité Adji Sarr génne ko réew mi day gën ñu génne ko réew mi. Est-ce que gisoon tamit loolu ay possibilité?
Man dama jàpp ne sécurité am Sénégal sax la gën a baaxee que mu génn réew mi.
Ah bon?
Man loolu laa jàpp.
D'accord.
Man loolu laa jàpp, xanaa da nga na analyser.
Lu tax nga jàpp?
Mais dama jàpp ne sécurité Adji Sarr mu toog fii ci Sénégal moo gën mu génn extérieur.
Lu tax?
Loolu moom c'est sama xalaat personnel la, fa laa mën a yam.
Ah, mais ku nekk fii di làqatu, moom bu demee bay làqatu kay jàpp na ni moom nekkul ci sécurité.
Mais jàpp nga ne su demee fu mu dem ne day génn comme ñu lu ñuy génnee nii dem fu ñu neex. Fu ñu neex ñu dem fa.
Ngoone foofu de tubaab bi la de, tubaab yi commandé de, foofu benn nit ñu commandé wu Ah, te foofu dem ñoom dañoo am liberté kii bokkut ak Waaw, xam nga ngay dox si mbéy ñu ay saara ngi ne di dagg ay saaga kii, ay saaga ngi ne jël xeer di sànni foofu la.
Waaw, d'accord, kon. Bokkut ak Sénégal.
Xam naa ko koy njëkk a def moom boo defoon ndànk moom ah. Liñ
Ah waaw, mais nañu xool rek kan moo ko.
Mais est-ce que réellement d'abord gëm nga ni gëm nga loolu en fait, gëm nga loolu?
Ah, mais man mënuma ko gëm. Xam nga tax mënuma ko gëm? Barki Demba Ndiaye mën ñu wax ne da doon jéem a rëcc. Bàyyi 23 heures lañ ko jàpp, delloowaat ko. Tey ñu xëy ne dañu tukki na, dañoo nekk ci peut-être diversion. Gis nga, mooy li ma la waxu man bi ñu ma waxee mbiru Adji Sarr. Xaw ma ko, on se fréquente pas, du sama xarit. Peut-être que mënoon nañu dund ba dee du ñu toog fii di waxtaan waxu Adji Sarr, mais na mu ko defee moo tax ñu waxee ko noonu. Ku dee ci marché yaa tàgge sa bopp. Déjà am nañu mbir yu gën a important yu ñu war a lijjanti Sénégal fii que toog man pour man selon man di waxtaan ci waxu Adji Sarr. Man nee naa la keroog ñu ngi waaj a yokk wax, waxuñu fi yokk nañ soble. Barki dem ñu ne ñu ngi waaj a yokk pain, mburu. Nit ñi gaal gaa ngi nii ñuy tiire ay nit yoo xam ne dañ doon dem. Loolu la ñu war a toog trouver ci consensus, xool nu ñu mën a def luy jëmale askan bi kanam, loo xam ne suñu rakk yi bu école ubbee grève du am, loo xam ne mbënd mi bu ñëwee nit ñi nekk ci zone yu inondé yi dañuy am fu leen recaser, que toog di wax aji mu dem Angleterre wala il faut ñu bàyyi di jékki-jékki bu ñuy mbir yi nekkee ci benn mbir ñu andi benn diversion dugal ñu ci nga naan Adji Sarr, Adji Sarr sana. Man loolu laa ko jàppee. Man dama jàpp ni Adji Sarr amul benn importance. Nit la comme yow, nit la comme man. Amul lenn lu mu mën a apporter Sénégalais yi, amul lenn lu mu mën a def loo xam ne di nga ko jàngale sa rakk wala sa mag ne ko melal ni Adji Sarr wala defal comme Adji Sarr. On a d'autres chats à fouetter. Nañu lijjanti suñuy soble. On s'occupe de nos oignons.
Waaw. Nañu liggéey suñu soble. Alors xam naa dañuy transiter dem rapidement générique, ñëwaat dugg ci borom ano yeeg borom borom fait divers yi. Mohamed, ñu dem léegi léegi ñëw.